Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi seetaan People 221, ñu ngi leen nuyu te leen ziar bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp. Seen mbokk la, Xaadim Bamba Lo. Mbokk yi, mbiri sëñ Modou Lo Ngabou yooyu ci laa bëgg a wax, def ci ay leeral yoo xamante ne bii maanaam day ubbi boppi nit ñi. Man ni nga xamee sama bopp noonu la ci ubbeekoo, donte sax am na loo xamante ne dañ koy bàyyi ak jamono dina ko leeral. Mbokk yi, sëriñ bu baax bi, li ko dal lépp pexem seytaane la ak ay noon yoo xamante ne bii maanaam dañ koo noonoo. Ngir lan? Ngir melokaan wi nga xam ne suñ borom def na ko, góorgóorlu bi muy góorgóorlu ak mbooloo mi nga xam ne topp nañ ko, tax loolu indi maanaam ak mbañeel ci seen xol, tax ñu fexeel ko lii. Lii luñ fexe la, ay pexe la yoo xam ne dañ ko planifié, waajal ko ay weer, maanaam gasal ko ay kàmbu ba sërxal ko ci. Mu doon lu ñaaw loo xam ne kenn rafetlu ko, kenn koo xamante ne bii sa xol ak mbaax mi ngi ci wala yërmaane mi ngi ci, lii nii loo ñaaw la lool. Ndax mbokk yi, sëñ Modou Lo Ngabou ba mu juddoo ba léegi ndax deful lu baax? Koo xam ne yaa ngi ak daara joo xamante ne bii 300 dong ña nga fa. Koor gi weesu nag am na ñoo fa mokkale alxuraan tari ko. Ñaata nit ñoo jaar ci loxoom mu defal leen? Moo tax suñu Mbàkke Soxna li mu waxoon lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi boo dee ànd ak ñoom, loo rotle loo rotle rek mën nañ koo for jox la ba mu des sa jëmm. Nee na sa jëmm boo ko rotlee ci sa kaw la ñuy jaar jàll. Tey loolu moo ko dal. Ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo ko def lii ñu ko def nii, dañoo xam ne moom ci jëm boppam maam yeewute gi mu war a am moom amu ko. Maanaam ubbeeku gi mu war a am ci wàllu adduna amu ko. Ne sama classe gii bu fekkoonte ne bii lii xewoon na ci ñoom nga bëgg leen ko def, du sotti, du sotti. Boo dee ma da ngay ñëw sa kër, sama kër, samay mbokk nga fay fekk wala samay taalibe yi nga xamante ne bii ñoom maanaam moom gëm nañ ma gëm gu wér, wala gendarmerie ñëw taaj nit ki di ko filmer ak di exagérer, maanaam di yuuxu, di ko yuuxu mel ne koo xamante ne bi yow maanaam daal, maanaam loolu moo lay xamal ne ñii mosuñoo gëm kii. Nit bu fekkente ne bii maanaam yëg mas ngaa yëg ci moom yàlla dara, maanaam dama ne la même bu moyoon sax, boo ko fekkoon muy mooy sax, am na loo xamante ne bi yow di nga ko jomb. Waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, ba nga xamante ne sénégalais yi nit ñu baax lañ, nit ñu am yërmande lañ, ndax nii ñu taxawee défendre ko, man yaakaar naa bu amul woon rek maanaam moom dana ma jaaxal lool. Moom nag ma nga ca ab liggéeyam, man démb dong laa fa jóge, ma nga ca ab liggéeyam de, fa mu nekkoon ma nga fa. Taalibe yi nga xamante ne bii ñoo daan ñëw ci moom tam ñi ngi ñëw ci moom. Fekk nañ fa sax ay délégation yoo xamante ne bii ay kilifa yu mag ci yoon wi ñoo ko fa yeb, ñoo ko yeble mu ñëw, ñu ñëw fa ngir maanaam ndokkeel ko ak maanaam soññ ko, xamal ko ne ko lii ñuy jël maanaam jéggi ko te jàll. Kon nag lii rek mooy li nga xam ne moom mooy li xew. Képp ku ko xam ne dem nga këram nag, di nga xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa ngi nii, di nga xam ne ku gëm sëñ Tuubaa ngi nii, ku bëgg Cheikh Ibrahima ngi nii, di nga ko xam bu baax a baax. Ndax lay sal xabaru kal ayaan, maanaam li ñuy wax nii bokkut ak li nga xam ne moom nga gis yow. Kon nag ñun ñi nga maanaam ñun ñi nga xamante ne bii ay mbokki pas-pasam lañ doon, ay mbokki deretam, ñun li ñu war mooy maanaam ñu défendre ko moo nu war. Ndax unzur axaaka zaliman aw mazlum, sa mbokk bu tooñee buñ ko tooñee lépp da nga ko war a défendre. Ni nga koy défendre mooy bu fekkee dañ koo tooñ nga jóg fexe mu am mu jot àqam, bu fekkente ne bii moo tooñ nga wax ko dëgg. Kon ñun foofu lañ taxawee. Ñu toog naan nangami audio la, nangami audio yooyu xanaa amul nangami tontu. Ndaw si bi mu daan wax ak moom daana ko tontu. Ñun xam nañ bu wér a wér a wér a wér ne ndaw si daana ko tontu. Lan ko daan tontu ñoom, lan moo tax génnewuñ ko? Ñu indi ndaw si mu taxaw ci kanamam di welli welli. Dama ne mbokk yi, suñ borom yonent bi saasaam nee na woon man satara musliman satarahullahu yawmal xiyaama. Lan moo tey ñoom ñu jëfee ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jooji? Ndax ñoom sax ñoom ñoo war a jox sëñ Modou Lo Ngabou leçon de morale? Ndax Moustapha Diakhaté mi doon wax, ndax moom moo war a joxe, moom moo war a joxe, maanaam moom moo war a digle wala moom moo war a tere, wala yoonu murid sax moom moo ci am benn baat boo xamante ne ni dinaan dañ dem tas daara wala yu demee noonu, daara tas ko day noonu. Loolu nag mooy seen objectif. Seen objectif mooy donga ya nga xam ne am na ko ak daara ya nga xam ne am na ko, Ak organisation bi nga xam ne organisé na ko, ñu fas yéene maanaam loola noonu dakk. Jamono jii nag maanaam nit ñi maanaam dañoo xàmmewul sax far benn yoon, xàmmewuñu. Li nga xàmmewuñ mooy maanaam digal ak ki lay digal ak ki lay dugal, dañ koo xàmmewul ñoom ñaar, dañ ko xàmmewul ñoom ñaar. Te sëriñ su baree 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 bare bëgguñu maanaam nit koo xam ne dafa tegu ci aw yoon. Man maa ko wax, sëriñ su baree bare ñoo xam ne dañuy woote woo ak sëriñ, bëgguñu ku leen gën a tegu ci aw yoon, bëgguñu ko. Ndax lan? Ndax maanaam gàcce gi ñu nekk ñoom, buñ gisee koo xam ne dafa tegu ci aw yoon, gàcce gi ñu nekk ñoom day feeñ. Moo tax nag képp koo xam ne gis nañ la nga tegu ci aw yoon, lu ñu mën ci gàllankoor la da la gàllankoor. Waaye Yàlla kenn moomu ko, sëriñ bi itam kenn moomu ko, kenn gënu koo gëm kenn tam. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Modou Lo nag boo fa demee tey jii, boo fa demoon tey jii, di nga fa fekk taalibe yoo xamante ni tey lañ gën a gëm. Man bi ma fa demee day naa fa ak ay délégation yoo xam ne ci ay Mbàkke Mbàkke lañ jóge, yu mag a mag, ay kilifa yu mag. Am na ci ñoo xam ne sax mosuñu koo gis, am na ci ñoo xam ne mosuñu koo gis. Ña ngi fa yebal seeni délégation di ñëw di ko dëfal ak di ko wax ne ko maanaam lii nii wàcc ko ci ginnaaw te dem, ndax Yàlla xarit ba lay musibaal. Noonu la ko suñu Musaa Ka waxee, ngir daa jaay ko mbaata muy kamay baal. Nattu jullit day yokk ay maqaamaam mbaa muy sippi ñaawteef bisu xiyaama. Nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xeeru lan bi yaay. Noonu la loolu suñu Musaa Ka wax. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ñun de naqarul nañ ko en tant que mbokkom ci pas-pas muy mbokk. Tey la ci mujj ga la mu wax mooy xam Yàlla xam na loo xam ne yéen xamu leen ko. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay diviser vidéo yi ak sax di def ay montage yoo xamante ne bii maanaam ay kàcc la, ko xam ne ku ko gis sax reetaan da lay jàpp, maanaam loolu teg leen ko ci suuf. Kii mënu leen ci moom dara tey ba ëllëg. Maa la wax lii, li mu nekk tey lay gën a dox, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ci la nekk, gëm Sëñ Tuubaa ci la nekk, wóolu Sëñ Tuubaa ci la nekk, wane yoon wa nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa tegoon tànkam fa la nekk, ci la nekk ba lii fekk ko ci. Lenn nag dafa am, lenn dafa am, maanaam Sëñ Musaa Ka dafa wax ne sarti sëriñ jajj ba jooy tànk tënkam ba, jàng ak julleeg bay joxe ngir yónneen ba. Sëriñ bu def yii aw siraatal mustaqim, boo ko deful yaa nga ne yaa nga ca ñal la yene xiim. Daan ne la Yàlla naan la wa in yaraw sabila ci Alxuraan, kuy seen ne xarnu bii la, ku woote yoonu jub ñu daal di fuuyu, ku woote yoonu bew ñu daal di xuuyu. Loolu mooy la am. Sëñ bi yoonu jub la woote, moo tax ñu koy fexeel fexeel ko. Yoonu njub, yoonu tegu ci siraatal mustaqim, yoonu bëgg Sëñ Tuubaa, yoonu jaamu Yàlla moom la woote, moo tax ñu koy fexeel fexeel ko. Waaye nag ni ma ko waxoon rek, yuriiduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim, waaye nag wallaahu mutimmu nuurihi. Lu mën di xew suñ borom moom mi ngi gis te du nit. Man nag wax dëgg Yàlla li may wax nii rag man bëgguma ko ma ci gërëm, ragaluma ko ma ci mere. Waaw, man moom man personnellement sama gis-gis mooy man su ma ko fekkoon ci kaw jigéen dama koy défendre, ndax mi ngi liggéey loo xam ne man defuma ko. Man mi ngi jàngale alquraanul karim, gone yi di ko mokkal, te yonent ba sax dana xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Léegi tege tam Sëñ Tuubaa wax ne wa haysuma yubasmil sabi fi maktabin yaktub loo ali bara maanaam baraatun min naarihi, yaktub alayhi li walidayhi wa liman yuallimu baraatun min naarihi la wax. Saa bu xale bi ne bismi baasin mim, bu ko waxee ci àlluwa, suñ borom goreel na ka koy jàngal ak ñaari waajuram ci sawara. Sëñ Tuubaa moo ko bind. Waaw, man awma lu ma koy toppee. Man bu amee lu muy tuub na ko tuubal Yàlla, te ñun ñëpp itam position boobu lañu war a am. Ñoo ngi jégalu baax a baax, bu fekkee kàddu yi am na lu ci dënk, ñu ngi koy jégalu, ñu ngi koy jégalu bu baax. Bu fekkee am na lu ci jub tam, ñun lu baax dong lañ bugg. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.